Bu ngeen duggee fii rek, maa ngi daxaan ci Baay Ñas, feebar bi demee ci àdduna bi yëpp. Waaw, feebar bi lëjal na nit ñi de.
Lëjal na nit ñi, Oustaz.
Parce que feebar bi xamul kilifa, xamul baadoole.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de, dëgg la.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Waaw, musal ci àdduna bi yëpp. Dalee ko ci Sénégal nekk.
Amiin.
Ci doole Baay Ñas. Waaw, lépp luy jafe-jafe, yal na Yàlla teg ko léegi ci barke xéewal yi ngeen indi fii. Waaw, Yàlla indil ñu fathul akbar.
Amiin, Oustaz.
Fathu sihati. Yal nañu Yàlla may ubbeefu guddi fan, ubbeefu wér gu yaram, ubbeefu jàmm. Yàlla may ñu jàmm ci xol yi ak ci xel yi ak ci jëmm yi ak ci place yi ak ci njaboot yi ak ci génn gi ak dugg gi ak ci réew yi, dale ko ci réewu Sénégal ci barke Baay Ñas. Waaw, Cheikh, bisimilah.
Waaw Oustaz, jotaay comme leen naan rek, jot amul moom. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci weeru koor, ñu ngi lay ziar beneen yoon. Waaw, di la tatagal bu baax a baax a baax. Di wax na wax dëgg Yàlla, ñëwaat nañu beneen yoon ànd ak waa daayira Nourou Bassar Thiès yëpp. Ak mboolem taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaw, di am kontante ak mbégte bu baax a baax a baax. Di ziar tamit suñu sëriñ Cheikh Abdou Barham. Ndax ñu faral ne Olof Njaay dana lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole. Kon loolu su amee rek, lii man sant Yàlla bu baax.
Dugal ci biir buntu kër.
Damay faral di wax ne
Biir baa ngi nii.
Tey ñi fi toog ñi ñëpp duma ci gërëm kenn, Oustaz. Waaw, parce que ñi ñëpp ay taalibe Baay lañu. Te ku ci def sa bopp nga defal.
Ñi naa seen Waaw.
Lamine boppam la defal. Muy keneen ak keneen ak keneen. Kon mboolem tey taalibe rek Baay bu si def rek sa bopp nga defal.
Non, non, maa ngi
Xëy na gërëm si am ñenn ñi rek laay gërëm, mooy ñi nga xam ne tey ñoom nekkuñu fi te ñoo lay parfois ñoo lay jàppale, ku mel ni Maam Jaara nekk ba France.
Tudd nga fa Daaw.
Waaw. Mboose Ndiaye nekk ba Luxembourg. Ñu Xadijatu moom di sama cousine, moom tamit nekk ba États-Unis. Ah, Awa nekk ba Italie. Yaa ngi dégg, ñooñu tey wax dëgg Yàlla def nañ ci ku mel ni maa tey maa Alaaji ñu suma sama dëkkandoo la, suma frère la. Amina tamit magam. Ñooñu daal, ñooñu ñii nii laay itam gërëm leen. Waaw, mais ñi si des du ma fi nekk naan maa ngi gërëm Baye Maodo def na ci lii wala Lamine def na ci, déedéet. Mboolem taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim rek, parce que yow yaay ñun, ñun ñooy yow. Suñu mag nga, Suñu xarit nga, suñu sëriñ nga.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ah, te lii lépp su ma nee am jëmmi Cheikh Abdou Barham tax. Kon tey suñu fi mënee ñëw indi fi lii, man defuma ci dara. Gis nga li am fii, 100 francs suukar defuma ko ci. Lépp mbokk taalibe yi ñoo ko def. Ah, kon wax dëgg Yàlla, kon loolu man daal oustaz, li ma lay sant daal mooy ñaanal la gars yi, ñoom ñu gën a barkeel.
Loolu nga waxoon daaw.
Ba ñuy dem suñu ñëw fii, oto Lamine dootuñu ko mën a jël, ñu jël ay camion ñëw nag oustaz Malick la ñu yóbbu. Ñaanal ñu Yàlla, ña nekk bitim réew tamit, muy Maam Jaara, muy ñoom Mboose Ndiaye, ah, muy ñoom Awa Italie, par exemple muy Xadijatu. Yaa ngi dégg, ñooñu tamit bëgg Xadijatu fële mu ñoom ñëpp bëgg naa leen nga ñaanal leen, seede Yàlla. Soo ko ñaanee rek mu am. Mais daal lii jàppal ne suñuy doom lañ koy indil, suñuy rakk lañ koy indil, suñu taalibe jullit def na ci alalam. Bariwut nag, ndax danoo nekk ci jamonoy corona, dëkk bi dafa taxaw. Waaw, moo tax rek ñu wax dëgg Yàlla ñu ne nii dañ ñëw indi ko. Ah, jërëjëf oustaz, loolu rek la, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Balaa ñuy yëkkati kàddu, na leen sa doom jàngal tuuti alxuraan, wane ne moom xëy na mënuñ dara, mais ñu ngi jéem a def ci moom. Waaw, mooy Muxtaar. Muxtaar moom mooy ko ñu tànn. Baat bi loolu lay firi. Kon ñu jox ko mu Muxtaar jiwal jàng surtout Nabay. Mën ngeen ko jël. Ngay wax ci kaw ne.
Suuratul Naba'i Makkiya. Bismillaahi rahmaani rahiim. Amma yatasaaluun ani naba'il aziim allazii hum fiihi muxtalifuun. Kallaa saya'lamuuna summa kallaa saya'lamuun. Alam naj'alil arda mihaadan wal jibaala awtaadan wa xalaqnaakum azwaajan wa ja'alnaa nawmakum subaatan wa ja'alnaa layla libaasan wa ja'alnaa nahaara ma'aashan wa banaynaa fawqakum sab'an shidaadan Wa ja'alnaa siraajan wa wahhaajan wa anzalnaa minal mu'siraati maa'an sajjaajan linukhrija bihi habban wa nabaatan wa jannaati alfaafan.
Xoolal foofu.
Inna yawmal fasli kaana miiqaatan yawma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaajan wa فتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء من ربك عطاء حسابا.
Jazaan wifaaqan innahum.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك.
حسابا رب السماوات والأرض.
Wal ma bàyyi si da nga ñëw waa xale oo bàyyi si ñëwal.
كتابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك يوم الحق من شاء اتخذ لا ومن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم يقوم الروح يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Waaw, sadaq laa.
صدق الله العظيم.
Te ant ñëwal jàngal ñu dara ci Yaasin wala ci Ahzab ñëwal ni ci jigéen.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Waaw, ci kaw.
إنما يريد ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والعافين والعافيات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Bàyyi si gaawal yow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يصفون.
عما يشركون.
عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Waaw, sore boo ci amee kàddu balaa may wax amee loo ci wax. Cheikh ñëw na daaw, ñëw na fi ñaari yoon daaw indi xéewal bi te jamono daaw sax moo gën a neex bu ren. Kon bu ñëwaatee tey tamit indaat lii, dañuy gis ni bii 10 yoon la. Waaw, ñëw bi nga ñëw nii tey ñu ngi koy gis 10 yoon, maanaam doole 10 yoon la taxawee, parce que temps yi ku ci nekk sa bopp nga tal, ku ne sa njaboot nga tal, ku ne sa poos ngay génne def ci sa poos. Kon nag boo ñëwaatee tey dañ koy gisee 10 yoon, yoon bi moo duubal yu daaw yi. Kon solo bisimilah. Moom moo nekk xale yi ci daara ji, parce que man léeg-léeg ma tukki, léeg-léeg ma génn. Waaw, su ma fi nee nag maa ngi ciy jàpp. Waaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Maa leen di sant, di leen di gërëm, di gën a sant Seex di ko gërëm bu baax a baax a baax. Daanaka waruma woon a wax sa, waaye il faut ma wax toll ni dama kontaan ak kontaan lool. Daanaka xaw ma sax lu ma war a wax, waaye Cheikh daal ñu ngi lay ñaanal ak mboolem ko si dugal dërëm, yal na ko mboolem lu mu bugg si xolam, yal na ko ko Yàlla defal. Yow itam ñu ngi lay ñaanal li nga bugg si Muxtaar Aan, yal na ko ko Yàlla defal, yal na ko Yàlla may mokkal Alxuraan buñ jëlee ko fii indi ko Cees mu tari kaamil bi yépp sa kanam ak kanam mbokkam yépp si barke Yonent bi salaa salaam. Yàlla lafal ko cat. Cheikh Aan, li nga fi nga bugg a àgg ak say taalibe ak mboolem say mbooloo, yal na la fa Yàlla àgg, yal na la fa Yàlla àgg si barke Baay Ñas.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ya himmata shaykh uhduri lana li hadha al-mahdari wal ta'tafi bi nazratin ta'ti lana bi zafari wal tahfazi habibaki min kulli shay'in yadur. Waaw Cheikh, Ñu ngi am mbégte bu baax a baax, di am kontante ci jëf ju rëy ji nga jëf. Jëf Alxuraan mu ngi wax ne qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Mu ne jëf leen, seen jëf yi Yàlla ak yonentam dana ko gis te dana leen ko fay. Jox na aaya mu ne faman ya'mal misqaala zarratin xayran yara. Képp ku def lu baax, lu mu tuuti tuuti, donte sànq lañ la. Sànq lañ mooy melantaan bu gën a tuuti boobu. Ñaani boo gisee ne bu gasee pax, pax bi da koy, suuf si da koy wërale ci buntu pax bi nii. Am na secret bu ci borom xam yi di ci jëfandikoo suuf soos sax, di ko sangoo saafara pour wërsëg. Melentaan boobu lu ci waaye def lu toll noonu, Yàlla mu ne dana la ko dencal, bu ëllëgee mu wan la ko. Yara boobu wan bi nekkul ni danga koy gis rek. Dala koy wan, jox la ko, nga téye ko, ginnaaw bu mu ko fulandee. Danga aay mu ne alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u. Mu ne misaal ñi nga xam ne dañuy jël seen dërëm, seen alal, lu mu mën a doon, ñu koy fere ci yoonu Yàlla. Ñooñu mu ngi mel ni kon dafa jël benn pepp dugub, suuf su tooy nga ji ko ci mu sax. Bu mu saxee mu def benn taat, waaye nag taat bi màgg focc, def juróom-ñaari bant. Bant bu ne génne benn gub, gub bu ne am 100 pepp. Soo dee muy 700 pepp. Bi Yàlla waxee loola pour won ñi nga ne ma dañuy jëfal Yàlla, noonu la Yàlla di sekkalee seen jëf, màggal ko. Mu tegaat ci ne mu la war wallaahu yudaa'ifu liman yashaa'u. Boobu nag moo ëpp doole. Mu ne am na ñoon sax Yàlla moom du ko yemale ci ay 700 pepp rek, mën a dem ba milliards yi pepp. Waaw, kon Yàlla na ngeen bokk ci ñoom. Kon jëf ji, man de du ma wax ne moom jëf mën na ko gën a rëy. Am na konte joxe na camion ceeb, camion diwlin. Waane bii moo gën a mag. Parce que bii xam naa ne ci xol la jóge. Bii ngistal raxu ci, maa mel ni raxu ci, wane wa raxu ci, Yàlla kese tax. Te nag fi ngeen ko dugal, fii sabilillahi, sabilillahi ne li ci gën mooy Alxuraan. Ndax yoon dafa wax ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng Alxuraan ba xam ko, mu sukk di ko jàngale. Kooku moo gën. Léegi ñetti maqaama daal di feeñ ci hadis bi. Kon am na ko jàngut, waane am na ko jàng waane mënta jàngale. Am na ko jàng rek te mën a jàngale tey jàngale. Am na ko jàng ba pare sax mën a jàngale te jàngut. Kon mooy ñeenti maqaama. Am na ko jàngut, am na ko ne jàngale na, jàng na, waaye mënta jàngale. Am na ko ne jàng na, mën na jàngale, waaye nangut a jàngale. Am ko ne jàng na, mën na jàngale, mu ngi jàngale. Mooy ñeenti maqaama yëpp hadis bi génnee ko. Kon ki gën mooy ki jàng Alxuraan ba ne er di ko jàngale. Kon nekk ña ko indil ndimbal tamit, ñooñu fan ciy bokk. Parce que toog di jàngale, bu muy mën a jàngale, fa añ ba suur, fa reer ba suur, fa ndékki ba suur. Démb rek sëriñ mu ngi koy jàngale ci benn banda, mu ne ñeent yi dañoo daje buntu aljana, ku ne maay, mu ne maay dugg. Xarekat bi mu ne man maay dugg, jihaatkat bi, joxekatu alal bi mu ne man maay dugg, jàngkat bi mu ne man maay dugg. Des na kenn de, ñeent nit lañu. Bañ dajee ñu ne dañuy dugg, Yàlla yebal Jibril, mu ne ko ne yow ci looy duggee, yow borom jihaatkat bi? Mu ne man de dama doon jihaat, moo tax ci laay duggee. Mu ne ko ku la jàngal jihaat? Mu ne borom xam-xam bi. Mu ne ko yow mi doon maye sa alal, ci looy duggee? Mu ne sama alal bi ma joxe. Mu ne ku la jàngal joxe? Mu ne borom xam-xam bi, borom xam-xam bi. Des na kenn de, xaafatul ilmi nisyaan. Gàkk-gàkk xam-xam mooy fàtte. Waaw, man boobu moom fàtte naa ko. Waaye bi ñëwee ba pare yëpp, borom xam-xam bi moom moo leen jiitu. Léegi jaamukat Yàlla bi. Waaw, ku la xamal nooy jaamoo Yàlla? Mu ne maanaam borom xam-xam, mu ne bu la ko xam, maanaam woorkat bi wala jullikat bi mooy ñeenteel bi. Ku la xamal nooy jaamoo Yàlla? Mu ne borom xam-xam bi. Mu ne kon yéen ñi ñëpp da ngeen ñàkk a yar. Bu ngeen amoon yar, da ngeen di jiital borom xam-xam. Kon borom xam-xam dugal. Waaw, waaye maanaam wax bi mu ngi Muy concerné ni maanaam ñoo ñëpp ku ci nekk am na fu mu bàkkoo, ndax doon na defal borom xam-xam. Borom xam-xam nekk daal di wëlbati ko nekk, mu ne man ne kama daan jox lekk, man duma ko njëkk a dugg, naa ko may mu dugg. Waaw, mooy jël ko mu dugg. Kon yéen foofu ngeen toog, kon lii lu rëy la, tuutiwul. Waaw, te tamit ndimbal yëpp baax na, waaye ndimbal bi nga ne maanaam dañ ko dimbale ci Yàlla, parce que yonent dafa jàngale benn hadis, mu lim juróom-ñaar ñoom bu ëllëgee àllaaxira Yàlla buy xisaab jaam yi, ñoom duñ bokk ci xisaab bi, dañuy nekk ci ron aras bi Yàlla toog, ron sees bi Yàlla toog, foofu la ñuy ne. Yàlla indi leen fa seen lekk, seen boisson yi, seen lépp. Naaj bi lu mu tàng tàng, xisaab bi lu mu metti metti, ñooñu bokk ci. Mu limoon ci ko ne dafa joxe alalam ci ndeyjooram te càmmoñam yëgut ko. Jël sa dërëm saraxe ko wala maye ko ci sa loxo ndeyjoor te sa loxo càmmoñ yëgut ko. Sëriñ bi ñu koy jàngal dafa ni borom xam-xam yi dañoo wax ni joxe sa alal ci sa loxo ndeyjoor, càmmoñ yëgut ko, mu ne mooy benn waay ñëw rek di jaay comme biir bu mbagg yi, di wëndeelu ba naaj bu tàng, mu dugg sa kër, mu ne maa ngi jaay parfum. Mu ne nga ne ko ñaata? Mu ne 300. Te yoo xam nga ne parfum bi 100 lay jar, mais nga yërëm ko ci coono bi, daal koy jëndee 300, mais 200 dañ ko saraxaale ci biir. Sëriñ mu ne borom xam-xam yi noonu lañ ko leeralee téere yi. Waaw, nit Yàlla ñu ne déedéet, ñu ne maanaam sarax sa ndejoor te sa càmmoñ yëgut ko, mu ne mooy nga jëfe ci ruu te bakkan du bokk, nga jëfe ci xol te bakkan du bokk. Man leer na ma lii moom ci xol lañ ko jëfee, bakkan yëgu ko. Kon nag am na yaakaar bu baax. Yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla nangu. Waaw, li ma lay ñaanal see moom, yàlla na nga am avion, yàlla na nga am avion. Waaw, soo amee avion, ah, ñi ci des mun nañu am ay oto, ay bato. Waaw, mun nañu am ay étage. Waaw, waaye lépp daal li gën a am solo temps yi li nga ne maanaam moom lañ tuddee maanaam li xew ci temps bi mooy coronavirus. Waaw, tur boobu daal yal na Yàlla effacé ko ci kaw na bi. Niñ fàttee Ebola, yàlla nañ ko fàttee coronavirus tam gaaw léegi léegi nekk ci barkeb tegal bi. Yéen a ngi dugg daaw nuyu ma, te yéen a ngi dugg seen rek moom fi jox loxo. Kon di loolu yàlla na ko fi Yàlla dindi tamaaman léegi léegi léegi. Imam Cheikh Cissé mu ngi ciy ñaan biig, yàlla na Yàlla nangu ñaanam booba. Xam naa ci seesu Baay Ñas la toog, imam Papa Cheikh ñaan na ci xal xalifa seesu Baay Ñas la toog ñaan. Ñoon ñoo ëpp doole sama ñaan, waaye maa ngi ñaan Yàlla ñaan yooyu Yàlla nangu ko teg ci biir ba coronavirus jeex fi ci àdduna bi yëpp nekk, julit ak kurul julit, ba jàmm am ci àdduna bi ci barke yonent Yàlla Muhammad. Waaye ni ngeen ñëwee ci jàmm ak salaam, yàlla na ngeen delloo jàmm ak salaam, te Yàlla ànd lañu ak aaya bi salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Fu ñu mën a dugg ci àdduna bi, fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, secret aaya boobu yàlla nañu topp. Yàlla may ñu ko ci nekk nag 111 mooy li mu yaakaar fi. Seex daan na wax ne sans ordonnance, xaw ma sans lan. Waaw, yàlla nañu Yàlla may loolu sans ordonnance. Waaw, reen duñ ci am soxla, ko ko jëme ci ñun tam du egsi ci ñun. Xaatim duñ ci am soxla, ko ko jëme ci ñun tamit yàlla bu egsi ci ñun. Yàlla nañu Yàlla may gudd fan bu sax ak gudd fan day ànd ak wér, ànd ak kattan, ànd ak jàmm. Wala bàyyi daan nañu teg ne yàlla nañu Yàlla may dund bu neex. Waaw, gudd fan boo ànd ak dund bu neex. Waaye yàlla nañu Yàlla may jàmm. Bàyyi mu ne jàmm rek lañu xajoo Yàlla. Bàyyi mu ne lu waay am te amoo jàmm, la nga am doo ko mën a jëfandikoo. Loo mën a am te amoo jàmm, bàyyi mu ne doo ko mën a jëfandikoo. Daan na ñaan tamit yàlla nañu Yàlla may jàmm ñooñ àdduna, may ñu jàmm ñooñ diine, may ñu jàmm ñooñ àllaaxira. Ñaan yii sëriñ bi daan naan bu ñaane mu ne yàlla ma ne yàlla na ma Yàlla ne waaw. Waaye ñaan yi yàlla na ma Yàlla ne waaw, mu yëgal ki ko ci waaw woo si Abdoulaye Wilane yi. Waaye yàlla na Yàlla woo suñu ànd si Abdoulaye Wilane te dëgëral ko te def ci barke ñi ànd ak moom, ñi ci ëpp cër, yàlla nañ ci Yàlla boole. Commando, yàlla na Yàlla tojal la Cees. Cees yàlla na Yàlla def ko mooy mburu boobu ñoo xaw ma mburu boo amee suukar si tan mooy déedéet du mburaake, déedéet mburu kii nu mu tuddati, pain au lait. Waaw, yàlla na Yàlla defal la Cees mooy pain au lait te lump rek ku geesu ku la ñaan rek nga daggal ko te du jeex nag. Waaw, ci barke Baay Ñas. Yàlla wattu kóllëre bi, Yàlla wattu kóllëre bi. Maa ngi yaakaar ne xale yëpp kontaan nañu. Waaw, ni xale yi kontaanee, yàlla na Yàlla kontaan.
Yonent bi kontaan, Seexu Tijaan kontaan, Baay Ñas kontaan, Cheikh Abdoulaye. Bon, day ànd ak lépp luñ soxla Yàlla jox. Yal na Yàlla may ñu fathul akbar. Yal na Yàlla may ñu fathul akbar. Yal na Yàlla may ñu fathul akbar. Yal na Yàlla sàmm daara ji, aar ko. Ñu sant Yàlla. Li am ci daara ji.
Amiin. Amiin.
Ba tey.
Amiin. Amiin.
Yàlla daara ji, Yàlla sàmm ko, aar ko. Te benn néew du fi am. Góor ak bu jigéen, bu mag ak bu ndaw. Waaye yëpp war nañ tey ci seen kanam waajur, teewaayu ustaas yi. Yal na Yàlla aar xale yëpp, aar Matar. La nga bëgg ci Matar, yaa ko xam. La yaayam bëgg ba ànd ak yow, jóbbulu ñal la ba ooteetu fi. Gis na fi oote de.
Dëgg la.
Waaw, daan na fi oote, mais fi mu ne xol bi miis na, ooteetu.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, yal na Yàlla motal càkkutéef yépp. Sa mag bale ci Dakar, yaayu ñoom Muhammad. Waaw, Nabu.
Ndeysaan.
Ku baax ngoo.
Waaw, dëgg la.
Ku bëgg Alxuraan.
Dëgg la.
Julit piir.
Moom it def na.
Doom yi def nañ fi 4 weer.
Dëgg la.
Ca nawet bi 4 weer.
Dëgg la, dëgg la.
Xale yi la julu ñu ma moom la julut moom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, yal na Yàlla wottu siyam, defal ko barke.
Amiin.
May njabootam barke.
Amiin.
Sa mag bale nekk Amérique.
Amiin bàcc.
Waaw, yal na Yàlla tàggatal ko Amérique.
Amiin yaa
Musal ko ci feebar ba. Ak ñoom Maam Jaara.
Amiin.
Ak ñeneen ñëpp.
Ñoom Mboose.
Yal na Yàlla ñoom Mboose.
Dëgg la.
Yal na Yàlla Mboose, yal na Yàlla feesal ay poosam.
Amiin yaa Amiin yaa Amiin, amiin.
Ci barke Baay Ñas. Feesal suñuy poos. Ah, yéen ñi moom xam naa yéen a ngi liggéey. Léeg-léeg sax nga xëy liggéey bi du neex.
Dëgg la.
Yal na Yàlla neexal liggéey yëpp.
Amiin yaa Oustaz, nga ñaanal nag Lamine mi.
Waaw, liggéey yëpp yal na Yàlla neexal. Waaw, Yàlla musal ci gàtt fan.
Bu baax la.
Waaw, musal ci accident.
Amiin.
Waaw, Lamine moom.
Musu ñoo indi bañ jox ko dërëm.
Waaw, amal jàmm ni sa
Te su ko neexoon mi ne gasoil wala nangam. Waaw, te xol bu neex la koy indee.
Waaw, Lamine, olof yi ñooy wax Lamine ak séeréer si. Waan du Lamine, Amin la.
Amiin.
Waaw, Muhammadul Aminu. Muhammad ku ñu Muhammad, yonent Yàlla Muhammad al Aminu, ku ñu wóolu ki.
Dëgg la, tigi tigi.
Baatu kóolute googu nga ne moom lañ la tuddee, Yàlla nga am kóolute ci sa lépp.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Foo dugg rek Yàlla nga ànd ak kóolute. Booy dawal ànd ak kóolute, ànd ak jàmm ci barke Baay Ñas. Li nga yéene sa xol nag yaa ko xam. Li tax nga indi Seex daaw ineer ko ren, am na loo nas ci sa xol, Yàlla na Yàlla jox la ko.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla ànd la ñog Seex.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla ànd la Seex ak ñun. Kóllëre bi Yàlla na Yàlla wottu ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, kóllëre bi Yàlla na Yàlla wottu ko.
Amiin yaa rabbi.
Ba am ñu ci roy Seex di indi fii ci barke Baay Ñas, barke Seex Abdoulaye Willane.
Amiin. Amiin, amiin.
Allahumma salli ala sallam.
Macha Allah, jërëjëf.
Ñu jàng Faatiha ak ñetti salaatu Faatiha, ñu adeel ko Baay Ñas, ñaan Yàlla yokk mën-mën, yokk xéewal.